Préfet, dañ lay présenter mbooloo mi ba pare. Mbooloo mi moo nekk Collectif pour la canalisation de Kër Massar Nord. Dañ la koy fàttali si mbooloo mi, ndax xam nga ñu miin nga suñuy kanam. Ci mbooloo mi, waa marché bi ñu ngi fi. Am na ay jigéen yoo xam ne wéruñu, ñu ngi ci biir marché bi. Weeru koor lañ ñëw, xam nañu koor ak nu méttee, ñu ñëw daj coono boobu yëpp. Kon lu ñuy xeex ñor nañu. Li ñu waxoon ci di ñu balaa décembre, dañoo waxoon ni dossier bi tegu na, décembre day commencé. Ñu yëngal ñu ne ñu ndox mi moo tax mënuñu commencé canalisation yi. Ñu nangul leen loolu noonu, ñu ànd ak ñoom ŋàcc ndox mi, ñu dem bàyyi si ndox mi, ñun ñëw continuer ŋàcc ndox mi ak suñuy moyen ak suñuy dooley bopp. Ñoom moyen yi ñu andi woon bii passé pour ndox mi dañ koo xeeb lool, ndax bu motoon ñun duñ si dugg. Ñun xamuñu ndox, xamuñu ni ñuy branché tuyau, mais mokkal nañ ko ndax inondation bii nii.
Dama leen di wax ni gis nga lañ doon liggéey daaw ba ren, ren bu tawaatee la ñuy gën a sonn, parce que dañoo def observation, dem di gëstu ndox mi, di ko xool fu nekk pour wax la ni la situation ndox mi fi mu toll, c'est critique par rapport ak daaw. Daaw lañ gënoon a soulager sax que instant yi nii. Boo fa demee jéggi siraat dafa fees dell. Canalisation yi ñu wax, am na ay entreprise yi fi ñëw commencé di gas, waaye ñun loolu liñ gis comme ay jinax yuy gas. Donc dañ ñu fee gën a indil ay problème sax, parce que Pacolin yi dañoo ñëw foofu gas ko, napp bi jóg la mbedd ya doon jàll, nga xam ne bu noor heure bii nit ñi dafa jaar. Jàppal ni yow monsieur le préfet, mbedd yooyee léegi fees na dell ak ndox, parce que dañ koo gas ba noppi te defuñu fa dara, napp bi yeewu. Donc Kër Massar Nord ñoom ñoo yeewu nii la commencé Mbëbës ba Buun jàpp Daaru Misel, parcelle unité 11 ba unité 18, 17, ñoom ñoo dajaloo fii di indi seeni doléance.
Préfet, ni ko askan wi waxee, man maire noonu laa koy waxee. Canalisation la ñu bëgg, canalisation la ñu bëgg, parce que nag 2005 ba léegi chaque année ñii di toxu, ñii di feebar, yooyu di ñu sonal, foos yi di fees. Wax dëgg Yàlla métti na. Man nag may meeru Kër Massar, waaye bu waa Kër Massar soxlaa ñëppay ñàkk, parce que fu ma dëkk dafay taa. Unité 15 bi nga xamante ne man fa laa dëkk, wax dëgg Yàlla dafay taa. Donc lu ñuy ñaan mooy état bi déployer ay moyens yi nga xamante ne si am na doole, ñu canaliser ñu Kër Massar Nord yëpp, askan wi nekk si jàmm, dund si jàmm, jàmm ne jàmm salaam am fii. Ñun loolu la ñuy ñaan.
Li ngeen fi wax te ñi jël micro bi sànq jottali ko ci turu population yi, dégg nañu ko. Comme ni ngeen ko waxee nag, man représentant de l'État la, dama teewal état. Donc damay dégg samay nopp, déglu askan wi, liñ ma wax ma jottali ko état. Ba tax na mënuma wax tey ne suba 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 dana démarrer, parce que loolu nekkul ci sama loxo. Bu ma leen ko waxee, dama leen di wax lu ma neex. Li ma leen mën a garantil daal mooy tey moom, bu soobee Yàlla, balaa jant bi soo, lii ngeen fi wax, ku ko war a yëg ci kilifa dina ko yëg bu soobee Yàlla. Ni ñu taxawee woon daaw, bu ñu Yàlla bàyyee suñu bakkan, bu soobee Yàlla noonu la ñuy taxawee ak yéen. Kon pour rassurer leen, tey li ma leen mën a wax mooy incha Allah rabbi, bu ñu bàyyi ko ci marche bi léegi, man dinaa def rapport bi, jébbal ko kilifa yi, xamal leen seen doléance ne daal da ngeen a bëgg canalisation comme ni ngeen ko waxee. Yokk na ci daar daar, kon boog daar daar incha Allah rabbi noonu lañ koy waxee kilifa gi. Léegi nag il appartiendra à l'État mu xool yan moyen, yan voies et moyens lay topp pour mën a satisfaire seen revendication.